La solution pour tous vos soucis sexuels. Ah mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni da ngeen am njàqare ci seen wàllu sexe, maanaam seen wàllu awra, cheikh bi andil na leen solution. Yow mi nga xamante ne ay feebaru biir moo la sonal, moo xam mu nekk hémorroïde, colopathie wala ndoxum siti, sa awra di tuuti di dellu. Yow mi nga xamante ni yaa ngi nekk Europe, seddaay bi sonal la lool, sa awra di tuuti di dellu, cheikh bi andil na leen solution, mu nekk pommade yokk awra bu efficace boo xamante ni boo koy utiliser di ko ci diw à l'espace de 20 jours, ci diiru 20 fan, di nga am résultat bu jéggi dayoo. Yow mi nga xamante ni sa awra dafa tuuti, dina ko yokk maanaam ba mu jéggi dayoo. Yow mi nga xamante sa awra dafa dellu tam, dina ko delloo taille normalam ba yokk ko loo xamante ni dina kawe sa njort. Loolu ñuy woowee aussi érection molle dina ci dox, maanaam sa awra bu jugee day nooy, moom dina ko dëgëral, kàttanal ko ba mu mel ni mu war a mel. Képp ku ci soxla rek mun nga woote ci numéro téléphone bi nga xamante ni moom mooy le 77 265 29 18, le 77 265 29 18. Kon boog mbokk yi, pommade yokk awra baa ngoog.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jën ak yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñu ngi leen ñaanal liberté ba ñu mën a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité, di ñaanal woy dawle yi. Mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Comme ni ñu ko desee à chaque fois bu actualité amee, ñu ñëw seet si ndaanaan yi. Ki ma toogal nag, site bi min na ko lool, muy Ndiambane le grand champion. Dama koy bàyyi mu nuyoo ngeen, bu ko defee ñu waxtaan ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar Khalil, maa ngi lay bëggee wér, ah di bëggee waa Lutte Motivation yëpp, ah di bëggee monde entier, di ñaanal ñu nekk ci lalu hôpital yi, Yàlla na sunu borom may wér, ñu nekk ci kaso yi, Yàlla na leen sunu borom may liberté, Yàlla ñu Yàlla yërëmal sunu way dawdo yi. Ah di la bëggee, ah di bëggee waa Lutte Motivation yëpp waay.
Am na solo nuyoo bi. Ñu gis keroog samedi amoon na jàkkaarloo bu mag bi nga xamante ne Albourakh moo ko woote woon, mooy si diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne mooy Zarko. Keroog signature bi nan koo gisee?
Waaw, di ko rafetlu rek. Bis bu mag lañ tëgg waa Albourakh, bis bu mag lañ tëgg, di ñaan seen bis bi Yàlla na ko sunu borom eggale ak jàmm ak salaam. Waaw, di kontaan ci Sa Thiès rek, di bëgg ci moom, di ko ñaanal ndam. Waaw.
Keroog lu fa am?
Waaw, kontaan ci moom rek. Verre yi xàmmee nga ko, verre yi.
Verre yi.
Waaw.
Waaw, am na lu may jox de.
Yow yaa ngi gis fii sa bala andil ma ko léegi léegi, yow fii sa bala ma andil verre yi léegi léegi, yow dama laaj verre yi fu mu jógee.
Waaw, fii sa bala wala ko jox.
Waaw, verre yi Grand Yoff la jógee, verre yi Grand Yoff la jógee. Bopp si ndax moo ko moom quoi, bopp si ndax.
Kan mooy bopp si ndax?
Bopp si ndax, bopp si ndax moo ko moom. Kuñ dóor mu xap sànni verre yi naan samay verre fu ñu ko teg, samay lunette, samay lunette fu ñu ko teg. Fii sa bala ma ko andil nii léegi léegi sax, ma ne xaar ma def ci benn émission nii. Waaw.
Loolu lépp pour jublu ci lan, tooñ?
Non, léegi géej waay koy def émission ay verre ngay sol, verre yi dañ koy paasante, mbaru géej waay dañ koy paasante léegi quoi.
Yow ba pare verre kan nga koy jox?
Non, ma pare verre yi fu mu ne nii bu Siteu laa koy jox.
Bu nga koy jox.
Boo demee ni ay verre lay sol, bu ma paree jox ko Safara Mbaye Diop Safara, ma paree jox ko Marley, jox ko Pape Thiam. Waaw, jox ko après Sa Thiès jour lamb ji verre lay sol sax.
Léegi kan mooy tëj verre yi?
Wala Balla ngeen xaar?
Non, verre yi bu Sa Thiès daane ba pare lañ koy jox Balla.
Ok.
Léegi ay verre rek waa géej waay, léegi ay verre rek. Xaas ku tëll nga fàtte say verre. Mën a tooñ. Foog ne làmb lépp ay tooñ la, affaire de arrogant. Fii géej waay la de.
Mais xanaa da ngeen ko waxtaane.
Non, waxuma la waxtaane, des na leneen ak leneen sax, yaru rek. Yaru ñu daan ko ndànk. Zarko yaru rek ñu daan la ndànk. Xamadi rek ñu ñafaani.
Bu yaruwul.
Ñafaani duma rek. Fii géejawaale, fii yaatu, fii la lépp am. Ñeneen ñiy ñoddi leneen ak lii fii la raay bi teenee.
Mais Sa Thiès keroog dafa bett gars yi.
Non, ça du tooñ. Yow motul ma nit ko dul tooñ te noppi. Ñun xoolal, ñun dunduñu milieu, dunduñu bandi, mais bandi duñu yeb. Waxkat duñu yeb. Ñun dunduñu milieu, dunduñu bandi, mais bandi duñu yeb. Kenn duñu yeb. Waa Géejawaay.
Mais keroog signature bi da ngeen ko jël au sérieux. Pare ci plan yëpp. Gis nañ am na ñu ne Zarko xàmmewuñu ko.
Dese
Zarko mi doon perturbé ay signature.
Zarko ñi mu doon bëreel ak Sa Thiès duñ benn de. Zarko ñi muy bër ñoo ñi mu doon bëreel ñooñu daa bokk.
Lan moo leen différencier?
Non, bokkul. Yow Sa Thiès nga yow boole bokkal ak ñu doon bëre ak Sa Thiès, ñu doon bëre ak Zarko. Kii Sa Thiès la de. Zarko ay nabaam la doon jàpp fee nee rek di jàpp di plaqué ki di jël ay tànk ñuy toog ak di jël ay signature leen xëpp ay saw mbaam. Bi Sa Thiès bi la de. Bi këx bi la. Yaay
Même saw mbaam sax Sa Thiès xëpp na ko.
non, bii di ñëw kii bi day saw bukki bi day ñëw.
Saw lan?
Bukki lañ koy andil. Zarko koy xoolal, moom moo woote Iblis rek, moom fu mu nekk nii moom xoolal dootu ko defati moom na fair play rek ñu fair play.
Mais woote na fair play.
Non de Zarko xam nga kañ lay woote fair play?
Ah.
Dimanche ci guddi buñ ko daanee lay door a mën a woo fair play, mais fu mu ne nii fu mu wax ñu xuriñu ko fa.
Kon du ngeen ko may dara.
Non, dañ ko may dara. Toog gis nañ ko mu taal laay fam démb di wax la ko neex, mais gars yi amuñu jotoom sax. Parce que nit boo nekkee bon exemple mu nekk fenn teel grand yow foo dul taxaw taal laay fam di saaga. Nit da ngay am looy xam nga daa am looy représenté, nga woo sa gox ci lii ñu jël la am lu ñu la teg.
Mais nee saa moo ko njëkk a saaga.
Saa saago ko fenn, Sa Thiès du saaga. Sa Thiès du saaga, du tooñ.
Am na vidéo bi viral Sa Thiès dem ñu filmer ko muy
Non non, saaga wu ko waaye saaga wu ko. Saaga wu ko ooy xale daa mel ni nag yow veer yi nii ni mu ñëw nii daa mel ni Zarko nga faral de veer yi.
faral wa kenn.
Non
War yaay sama mbër.
non. Zarko comprendre gul sax moom, après lay gën a comprendre moom, wóor na Serigne Touba Mbacké moom na moom na xaar leneen ak leneen mi ngi koy xaar.
Mais dégg nañ buur géwël ne sunu père nee na moom moo conseillé Zarko ne ko bul perturber, xam nga na ànd ak dal affaire yooyu moo tax Zarko faywul de.
Waaw. Buur géwél daa mën a conseil Zarko. Zarko ñu noon ñëw seen seew ak ñëpp di ko ñaan ay Gris Bordeaux bi muy bëre ñoom ay Ada Fass ñëpp di ñaan muy taxaw di wax. Zarko daa kenn da kaa mën a conseil, daa ñëw kay muus bu ñëw fekk gaynde gu toog la rek.
Da nga jàpp ni coup bu ko Sa Thiès dóor moo ko perturbé.
Barki Serigne Touba Mbacké, Sa Thiès bi mu ko dóoree ko sama dama tiit fi ma toog laa toog dégg tay. He illeexe illallah tay man damaa jékki-jékki man dama foogoon sax kubéeru cun moo wax de tay laa dégg.
Ne waa daay tooñ nag.
Non, combat bi combat waa Guédiawaye la, ñun combat bi combat Guédiawaye la.
Mais damaa dégg mu ne 100% bi lay tas.
100% bi da ko mën a tas, ñun ñu njëkk fee def 100%. Combat 100% maanaam damay gis ay Parcelles ay Pikine ñëpp di ko def, mais loolu baax na, mais 100% ñoo ko njëkk a def Lac de Guiers Modou Lô, sunu mag yi ñoo ko njëkk a créer ànd ak ëmb Lac de Guiers yóbbu ko.
Mais waa Pikine nee na ñoom ñoo si ñoom la jiitu.
Non, waa Pikine waxuñu lu am, waa Pikine dañoo wax lu am 100% kay Guédiawaye, maanaam mbëru Guédiawaye mag yi ñoo ëmb Lac de Guiers yóbbu ko ba muy bëre ak Modou Lô, fa lañ commencé 100%.
Ok.
Yeah, te ñun maanaam 100% Guédiawaye bi ni mu nekkee nii maanaam ñun ci xol la. Te 100% bi nu mu demee nii maanaam booy ñoo bëggante ñun. Boo ma gisee Fils de Balla, Marley, Pape Thiam, mbëru Guédiawaye et cetera, Caatu Waalo, xam nga ñoom Mathia, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Ok. Ok.
100% bi day lu dëgg quoi. Yeah.
Kon lu naturel la.
Non, loolu naturel la.
Ok.
Loolu naturel la, ñooy àndandoo, ñooy contactandoo, ñooy def noonu lépp, mais bokk la yenn tête wenn 100% yoo xam ne yenn tête de file bu ñëwul ñoom duñ ñëw, bu tête de file boobu ñëwul ñoom duñ ànd.
Ok.
Duñ taxaw di woo kenn, ñun suñu biir ñun ñoo ko njëkkee. Parce que mag ñi seen woy ni ñu koy mag ni ñu koy waxee ñoom seen yoon seen wàll jeex na, ñun ñu si des ñooy suuré pour jóg fa mu nekk nii.
Seen wàllu quoi. Ok. Ñu gis Zarko ak Sa Thiès bëri woon nañ. Sa Thiès daan ko. Bi muy bëree seeg Sa Thiès, Modou Lo moo ko indi woon. Sa Thiès Balla Gaye moo ko indi woon. Mais nee na si diggante bi dafa màgg, dafa am lu changé moom Zarko. Lan ngay wax ci loolu?
Sa Thiès maa koy yóbbu lamb ji, Balla Gaye day toog xaar.
Nga ne?
Maa ngi yóbbu, maa ngi ngemb Sa Thiès yóbbu ko, man nag Fils de Balla kase kase kase. Modou Lo nañ ñëw, Franc ñëw, ñëpp ñëw andi Zarko, dama koy duma daan ko. Li ma lay wax ne dama bëgg nga denc, da koy duma daan ko. Sa Thiès du moroomu Zarko, ni mu demee la rek.
Fu mu jaaroon lay jaaraat.
Zarko tëdd na ba guddi toog xalaat ne man Sa Thiès sama mën, mais naa jéem a andi ay bruit. Mais du lamb. Ñi maa ngi gis nag gars yi naan maanaam yenn gars yi nga xam ne dañoo bëgg fii naan Zarko Sa Thiès dakaa ba mu taxaw fi mu taxaw, dakaa def nii mu taxaw fi mu taxaw. Doole yi bokkuñu, bëri yi bokkuñu, lamb yi bokkuñu.
Ok.
Maanaam Sa Thiès mën na bagaar ak Zarko fii ba suba.
Waaw.
Zarko xam na lay bëre ak Sa Thiès, ma wax la ko tey jii nii. Li ma lay wax ne dama bëgg nga bind ko de.
Ok.
Zarko bu Sa Thiès di mépp, bu Sa Thiès di mépp muy day songu. Waaw, day songu.
Ok. Mais jàppoo ni tey jii Sa Thiès bu demee indi li nga xamante ne mooy bëre bu wóor koŋ. Doo fekk lu gën a garaaw.
Xalil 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 Xalil, laaj ma ci beneen lamb, laaj ma ci sama lamb, waaye bàyyi ma ak Zarko ak Sa Thiès a xamante ne loolu du lamb. Laaj ma man sama lamb, sama carrière li ci des fu mu ne nii. Waaw, sama carrière li ci des nii, laaj ma.
Yow Zarko Sa Thiès nga du lamb.
Non, du lamb. Barki Sëñ Tuubaa du lamb. Sa Thiès a mën ëpp doole. Zarko tapet la. Tapet la, bu Sa Thiès dóoree inde day yooru jàpp. Loolu lay bëgg.
Maa du la xewoon démb ngeen jàpp ni tey jii bu ngeen bëree ni
Yow bañ la dóoree ku tës benn paa bu màgget a daw téye la nga taxaw fi nga taxaw di jéem a kii. Yow bañ la dóoree, bu nekkoon góor nga, bañ la dóoree da ngay daw xataraayu fayu, mais fi nga taxaw nga taxaw. Yow bu dox ci maayanu Sénégalais, waaye tapet la. Tapet la, laaj ma sama carrière rek.
kon am sens amul sens ci lamb.
Non, ban sens? Zarko defee dim daan yëpp géej waa la ko jëlee, te ñu bëri xamuñu loolu. Fifty Cent na ko fi daan, Guy gi daan ko, Sa Thiès daan ko. Daf ñoo mën a yëpp. Trois défaites yi ma am ci lamb géej waay moo ko teg. Te ci kattanu Yàlla dañ koy daanaat. Yaa laaj ma leneen waaye sa Zarko tapet boobu la waaye ah Sa Thiès pare sax man la ko war a abal.
Sa Thiès nga ne.
Pare man la ko war a abal. Sa Thiès pare man la ko war a abal Zarko. Maa ko bi victoire. Maa ko bi victoire fuuf. Barki Serigne Touba Mbacké.
Ok.
Sa Thiès pare man la ko war a abal. Ma jël ko duma ko daan ko. Yaa
Mën nga ci moom daal.
laa ilaaha illallah, yow mi di interview sax xam nga ne man Zarko maa ko mën. Yow miy tegal gars yi ñëw fii ruube, ñëw fii def yu xew yooyu ñun yooyu bi teg band bi yooyu ba mu koy jéem a waaw yow yooyu bu ko ba mu ko defee guy gi di ko jéem a doxtal guy gi benn voyage la ko def sëq sànni fële.
Est-ce que newul la leen jaayee booy grand yo?
Wóor na Serigne Bamba fii doo dégg yow géej waay yaa tuur fii la géej gi wul fii la waay fii la lépp nekk gaan. Yeah.
Mais doole.
Sa Thiès ëpp.
Nga ne?
Sa Thiès ëpp doole. Sa Thiès a dàq bëre. Xalil wuy ma combat boobu ma ci laajaat quoi. Man laajaat ci combat boobu. Ah.
Mais gars yi fan yi ñoo ngi naan ay Sa Thiès moo mag Zarko wala Zarko moo mag ko.
Pour léegi ma wax la leen benn tënk. Sa Thiès da koy duma daan ko abal ma ko. Zarko noppe naa am ndam géejawaay, du am ndam géejawaay.
Ok. Ok, am na solo. Mais ce combat dégg naa taxaw na.
Am na benn promoteur bi mu waxaaleel mais goxeegul.
Waaw.
Waaw, goxeegul nag man moom lamb bu xaalis bi ñëwagul dama ne lamb taxaw na. Na ma Gris 2 jël.
Mais Gris 2 daa am barrage.
Mais Gris 2 na kan mooy baraasam?
Caatu Ndakaar.
Caat day mbër. Borom lan moo ko dugal ci lamb xàpp yi ngandeeg ay ween muy lagar lagar yi nga naan ma ay caatu Ndakaaru nangam nangam.
Caatu Ndakaar champion la de.
Caatu Ndakaaru ñaari victoire la am. Kan ak kan la daan?
Daan na am sa bu Kër Moussa.
Waa ak kan?
Ah, bëri na ay champion waaw.
Ak kan? Man ma bëri 11 combats. Man xale xam nga loo tax ma am aw ma combat nii ba tey may def interview tey ma wax la ko.
Waaw.
Man benn promoteur laa doon ñëw nga naan ma li ma la war a fay dama la koy jox ay bolok.
Waaw.
Man yombeewu ma noonu.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Xale dama bëgg nga xool ma.
Gis naa la.
Man du ma bëreel benn promoteur naa ko rek may jox ay bolok. Am na benn promoteur bu tëgg Siteu ba ant yi boyloo naa ma dama lay jox ay bolok nii naa nga mën na ko bëreewu ma.
Ok.
Lamb daa am lu muy doxee.
Ok.
Gris 2 na ma jël.
Gris 2.
Yaa mais Gris 2 na ma jël. Yaa Gris 2 dama war a jël.
Mais Gris dafa am ay barrage.
Kan mooy barrage am?
Caatu Ndakaar.
Ba ma ko waxaat waaye Caatu Ndakaaru day mbër.
Du ma ku la ko joxoon nii.
Waaye du ma ko waay Caatu Ndakaaru yow dama ba sama ngoon daa xëcc moom. Xëy nga ngande nii rek seen waa ko ne la mbër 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 nga see théâtre baaxul nga jékki-jékki say xap ak say biir yi lang nga jékki-jékki ñëw ne mbër. Benn kele nga am nit daw song la nga daw bëf ko.
Mais ñeme na la de.
Ñeme na musibaam benn kele rek la am du xeex nga xeex mu daw suruxal la munul mbot munul cabaxal munul def dara.
Mais Fass écurie Fass a nekk de.
Non, écurie Fass écurie bu mag la ay champion moo fa ne.
Waaw. Waaw.
Mais man écurie Mor Fadam laa nekk. Far écurie Mor Fadam laa nekk.
Ok.
Waaw.
Nga ne Gris 2 nga bëgg.
Gris 2 na ñëw ñu bëre.
Ñeme nga jàkkaarloo Gris.
Barki Serigne Touba Mbacke Gris 2 na ñëw ñu bëre. Barki Serigne Bamba soq na ñëw ñu neexal ko man ak moom.
Soq bu gudd.
Barki Serigne Bamba, man xale nekkuma fi naan di bëri ñoo xamante ni da ngay taxaw ñu mel ni mooy loolu. Man dama bëgg a bëri ñoo xamante ni combat gënjël. Te ñi may laaj ñii ñëpp nag ñoo toll ay victoire de na leer. Ay Soq, ay Gris 2 yëpp def ñu fi lu ma deful.
Jàppoo ni ñoom ñoo dañ laaroo ci làmb.
Ci nan la ma reyoo ci làmb? Dañoo am seen i promoteur rek. Xam nga Gris 2 bu ko promoteur naan ko avance fi otal ko la arrangé. Tama dëkk Géejawaay, nekk doomu Géejawaay. Ay promoteur wu ñu tëggal, mais ñeneen dem di tëggal ñeneen. Pour lan loolu? Te nekk doom nekk igri Mor Faram. Yéen ngeen nekkoon igri Mor Faram gaa noonu fa contacté, noonu fa defee léegi xëy nekk promoteur doo leen gës waa igri Mor Faram. Mais loolu lañ war a def. Lamb ji dañ cee bokk. Do ay wax nii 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 ay def interview, lamb dañ cee manqué suñu empreinte. 11 combats lañ bëree. Dañ cee bokk, mais moo waxate ay caatu Ndakaaru. Moo waxate ay caatu Ndakaaru.
Maa ngi jéegul.
Waaw.
Bousse mook Zos seen kii bi kay.
Non, la 17 la. Waa di ko ñaanal ndam Bousse, di ko ñaanal ndam, mi ngi entraînement yu méttee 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 méttee.
Kon mu ngi entraîné.
Non, bis bu ay vidéo fiiteem di ngeen jékki-jékki ne Bousse ak Modou Lo sax ñoo war a laale NMA. Ñun fu mu ne nii buñ paree ci Zos nii Modou Lo la ñuy song NMA de. Waaw. Bousse bu paree ci Zos Modou Lo lay song NMA.
Mais lu leen daloon ci Reug Reug maa du leen dalaat.
Non, nu muy dal Bousse gën a aju Modou Lo ci NMA. Dëgg la, Modou Lo mooy roi des arènes.
Li ngeen daj ci Reug Reug laa wax.
Waaye Reug Reug lu ñu daj ci moom, ponkal mu taxaw ni Reug Reug nga fekk ko fa attaqué ko, duma ko daan ko. Duma ko duma yu metti. Waaw, di ñaanal Reug Reug ndam nag. Diggante mag bu Boy Niang, yàlla na ko sunu borom may ndam. Waaw, Reug Reug yàlla na ko sunu borom may ndam.
Mais am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax.
Non, maa ngi lay bëggee.
Di la jaajëf.
Waaw, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay bëggee. Bëggee waa koñ bi. Di sama koñ bi, maa ngi bëggee ñi fi nekk ñëpp ah, di bëggee laay sama gars yi fi fekk ñoom laay ñoom Youssou ah, di leen bëggee ah. Di bëggee waa lamb ji ñëpp. Waa di bëggee Abbas ca France, doomu yaay Sa Thiès. Abbas maa ngi lay bëggee wér. Di bëggee mbëru géej waay fi nekk yëpp. Pape Thiam 2, yàlla na ko sunu borom may ndam. Pape Thiam, yàlla na ko sunu borom may ndam. Lawrence, yàlla na ko sunu borom may ndam. Di bëggee Serigne Mbacke Ndaw, la grand coach Serigne Mbacke Ndaw, ñu ngi lay bëggee wér ah, sama coach. Waaw, di bëggee maanaam école Ligue Mor Faram ñi fa ne yëpp, sunu mag yaay Saka Dior, ñu ngi lay bëggee. Part président, ñu ngi lay bëggee ñi fa nekk ñëpp. Père Mao di bëggee ñi fa nekk ñëpp. Cat ba cat. Waa ne maanaam sunu yaram nag day xasan. Lamb rek lañ bëgg, lamb lañ bëgg. Adversaire nañ ñëw ñu bëree, bàyyi montante bi, nañ ñëw ñu bëree, bàyyi promoteur géej waay tëgg leen bëru géej waay. Mais ay bu rafetal stade ak bu amul mbooloo, fii ñëpp am mbooloo, tëggal leen ñu. Yee di bëggee ñëpp, di bëggee Abdourahmane Cissé, di bëggee Abdou Sène, di bëggee waa Massa Ndiarème, di bëggee sama benn boy bi waajal lamb muy ko, di bëggee Kosu Youssou, di bëggee gaay yëpp ñëpp, cat ba cat ah. Yee bëggee naa ñëpp.